Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëgg ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral ba daaytu Moustarchidine wal Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm, di ñaanal ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers 2, suma père, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla génne fi mu nekk. Di wax nag ku ni ma koy waxee rek à chaque fois, waa axlu làmb ñu jàppale ko, dimbali ko te Yàlla tax ñu génnee ko. Wax dëgg Yàlla, waa axlu làmb ñu jàppale ko nag bu baax a baax a baax, Yàlla indiwaat ko ci barke yonent bi. Tey nag maa ngi fii si jàmm gën ñëw seet ki nga xamante ne moom mooy champion di Abou Ndiassé, nekk nit koo xamante ne kon ni ñu koy waxee rek, suñ ne moom mooy Siteu, kon ni ko Siteu waxee woon rek keroog Kewel Info ne Abou Ndiassé mooy suma lépp, suma papa la. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci combat yi. Gannaaw nag démb ba Siteu defee benn sortie bu xamante ni, sortie boo xamante ni mën nañu wax àdduna bi yëpp tey dafa viral, sortie bu viral, te États-Unis la nekk, lance fa benn pic boo xamante ni ñu bari na Siteu li waroon wax waru ko woon wax. Ñi naan Siteu est-ce que ba mu koy wax tàggu na ay mbokkam. Gis nañ nag clash bi mu def ak ki nga xamante ne moom mooy PDG Alburax, muy ki nga xamante ne moom mooy Aziz Ndiaye. Gannaaw ci loolu, ki nga xamante ni moom mooy waa Jàmbaar tëgg na combat boobu muy Siteu ak Modou Lo. Gis nañ nag pig yi commencé na, dañ koy bàyyi mu nuyoo moom Abou Ndiassé, ñu waxtaan ak mbokki internet yi, mu wax tamit la loolu Siteu sortie bi mu def, lan mooy cause bi ak moom ci lu mu nekk, ndax depuis loolu gisuñu ko fenn. Abou, maa ngi leen.
Fama Diop, maa lay fay. Ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli si yenent bi, sant samay ñaari waajur, di santaat samay ñaari waajur, di santaat sama yaay tamit. Boo jógee di sant Serigne Sidi Mbacke Alxuraan, di santaat sëñ Sidi Mbacke Alxuraan bu baax, di wax ni xam nga ñu ngi waaj suñu màggal, muy màggal daaru, xam nga ñu ngi si, xam nga bëgg a jaayante, xam nga bëgg ci sasu, xam nga dem màggal daaru, ñëw tabak si kàttanu Yàlla, ñëw jublu si suñu combat bi ñu ne Modou Lo, combat réel, incha Allah.
Novembre la.
Waaw, mais novembre soreetul. Novembre dafa soreeti. Non, combat soreetul.
Mais Abou, ñu gis ni combat boobu kan lañ wax, Siteu dafa surprendre ñu bari. Ñëpp dañoo jàppoon ni Siteu day xaar ki nga xamante ne moom mooy Gris Bordeaux ak Ama Baldé. Ñu gis kon ni ko gars yi waxee ne Siteu dafa wor dem jëli ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo. Loolu lan nga ci wax, ndax lépp yow moom fii la la fekk.
Xam nga man waxoon naa si, waxaat naa si. Loolu biñ njëkkee wax taxaw naa ak taxawul. Siteu am na staff, am na lépp, mais am na ay xarit. Nit am na ay xarit. Dafa laaj ay xaritam, ñu ne ko loolu du yëfu nit.
Ndax la?
Waaw, parce que du yëfu nit. Siteu di mbër jóge ci combat, di toog di xaar ay mbër yu bëreegul. Te mu nekk moom bailleur, nekk mbër boo xam mooy làmb. Kon moom lañu war a xaar, mais moom warul xaar kenn.
D'accord. Kon yéen daal bëggoo leen mu toog di xaar.
Non, li tax muy xaar te mu war a liggéey, nekk champion, jóge ci combat bu extraordinaire, noonu laa ko mën a waxee, ndax ñëpp waxoon laa dëggee da koy duma daan ko, mu ñëw jàpp ko, tenir ko, bëreeg moom, won ni nit ñi mën naa bëreeg ku nekk, n'est-ce pas? Waaw, kon kooku warul xaar. Man loolu laa ko jàppee quoi.
D'accord.
Te ñu nit buñ ci déggantee dañ ne ko waroo xaar. Waaw, ñun
Loo taxoon mu ne Père Max bàyyi ma waxtaan ak ñi nga xam te ne ñoom ñooy suma way.
Waaw, parce que nit amul lu dul mbokkam ak famem ak ay xaritam. Te am na sa xarit yoo xam ne lu mu métti métti dañ lay wax li nekk.
D'accord.
Waaw.
Mais ñëpp li ñuy laaj mooy Siteu lan moo tax mu wax ak Aziz ba Père Max war a signé, nekk te moom mi nga waxalaale ñi nga xam te ne moom waaye jàmbaar. Dafa mel ni ba tey Siteu nañ ko defoon ci Balla Gaye ba tey moom la mënul digérer quoi, dafa mel ni benn règlement de compte la woon foofu.
Non, man pour man du règlement de compte. Xam nga tey làmb moo mel noonu. Làmb moom ak coow ànd, Siteu moom ak coow la àndal. Parce que yaakaar naa ni Siteu ku ko xam xam ne Balla Gaye sax la gënoon bëgg a bëreel.
Waaw, dafa mel ni nag yéen ba tey ngeen mënul digérer Balla Gaye mi leen fi bàyyi dem jëli Tapha Tine.
Waaw, mais xam nga tey ku fi Balla Gaye bàyyi nga dem bëreeg roi des arènes, defe naa looloo dàq.
Moo tax ma wax la loolu.
Te man dama yàgg a gëm ni Siteu Modou Lo lay bëreel. Man dañ ci yàgg a toog di si waxtaan.
Kon lan moo tax ngeen wax ak Aziz loolu noonu?
Non.
Mu war a signé, ngeen ne ko maa ñëw ne te dem jëli fee avance.
Non, mais tamit Ni ma koy waxee, doo gis roi des arènes tamit di bëre ak leneen.
Mais la moo tax ngeen waxtaan, kon ngeen waxtaan ak Aziz ba pare?
Non, mais jubóowuñ ci kàddu, jubóowuñ ci prix. Moo Siteu ci Siteu Balla Gaye, cachet moo ko yàq. Léegi ñu tegal la roi des arènes, fay la ci cachet bu baax, di nga ko bàyyi foofu di ko di dem di toog di xaar wala ngay xaar leneen. Mais Modou Lo, ñëpp bëgg a bëre ak moom. Ndax moo yor li ñëpp soxla, muy couronne, te moom la ko Yàlla jox. Diñ ko koy nangul.
D'accord, mais ñu gis ci combat Modou Lo ak Siteu dafa bett ñu bari, ndax déggoon nañ Siteu ne Modou Lo grand am la, ndax dafa am mbokk bu leen boole. Ñu dégg ni Siteu moom mu ne ba Modou Lo àndeek Papa Sow ba tey combat boobu noonu daal see lu baree bari yàqu.
Waaw, mais man Fama Dia, ba ma seetloo, man dëgg la, man awma benn problème ak benn mbër, mbër yëpp samay xarit lañ. Mais man foo ma gis sama gars yi di dem sax doo ma fa gis, parce que yii laay bañ tey. Seetlul bu baax Siteu, mbër yi mu mës a dem yëpp wala mu seet si leen, doo ma ci gis, parce que yii day ñëw. Donte ni Modou Lo ku baax la, mais yii dama gëmoon ni day ñëw.
Kon yow gëmoon nga ne ba Siteu naan du bëreeg Modou Lo, yow gëmoon nga ne day bëreeg moom?
Heure bu ko waxee, dama koy wax boppam. Heure bu ñu toogee ni ko daan wax noonu, dama naan ko bàyyi loolu ngay wax, parce que man mën naa maa ngi gis loo xam ne ñëwagul. Waaw, mais moom xolam moo rafet ni damay wax li nekk si moom. Waaw, man loolu laa ko jàppee quoi. Te dafa jot. Waaw, te ñëwuñu pour raayante ak Modou Lo nag. Bu ko gars yi jàppee, ñoom ñu ngi nax seen bopp de.
Kon combine bi ñu wax la, parce que daf koo jël, ñu ne loolu du combat, Modou Lo moo mën fukki Siteu.
Gars yi nañ bàyyi seen xel yi ñuy foye. Gars yi dañuy caaxaan te ñun caaxaanuñu. Siteu mënul jóge toll nii di bëre di bëre ba ñëw ba war a bëre roi des arènes, ñu wax waxu combine. Non, gars yi nañ bàyyi loolu. Te naa wax, te damay wax benn affaire ba mu importance. Kan moo fi nekkoon roi des arènes? Maanaam Manga 2 moo fi nekkoon roi des arènes, n'est-ce pas? Ñu jógee ci Manga 2, Tyson nekk ko. Ñu jógee ci Tyson, Bombardier nekk ko. Ñu jógee ci Bombardier, defe naa Yékini nekk ko. Maanaam pour mu gaaw, bi ñu jógee ci Yékini ko nekk.
Yékini moo njëkk a nekk Bombardier.
Non, Bombardier moo daan Tyson. Ñu jóge fa Tyson, astafurlah, ñu jóge fa Bombardier, Yékini daan ko. Ñu jóge ci Yékini, Balla Gaye daan ko. Ñu jóge ci Balla Gaye, kan moo daan Balla Gaye sax? Eumeu Sène daal la daan Balla Gaye. Ñu jógewaat fa, couronne bi demaat ci kan? Waaw, mu demaatee ci Bombardier, Eumeu Sène moo ñëw jël ko. Modou Lo ñëw jëlaat ko. Ama Baldé bi muy bëreeg Modou Lo, lu ñu doon wax? Roi des arènes lay bëre te da koy nekk incha Allah. Yàlla xañ ko ko. Donte ni xam nga mooy loolu. Ñu jóge fa, Boy Niang bëgg a nekk roi des arènes, Yàlla xañ ko ko. Ñu ñëw nag, ñun bëgg a nekk roi des arènes, te yàgg nañoo rêvé tund bi am roi des arènes. Ñu suñu live loolu, ñun làmb loolu moo ñu si dese.
Kon combat bi dafa am enjeu.
Non, ñun dañu jaral, maanaam roi des arènes dafa war a ñëw fii si dëkk bi, Lamsaar, jàmm gën, ci Kambaaw ba Tëngéej fépp. Parce que dem na fu nekk, dem na Pikine. Dem na Géejawaay.
Waaw, ñëpp ñam nañ.
Waaw, ñun dañuy ñam nag.
Mais Modou Lo, ñi mu bëreel ñoo gën a danger ki nga xamante ni moom mooy Siteu. Modou Lo, Siteu mënu koo yëngal, mais loolu nan nga koy déggee? Day bàyyee li nga xamante ne moom mooy roi bi, loolu nan nga koy déggee?
Loolu ay waxu ndaxaka sangaan la. Modou Lo du mbër yooyu. Modou Lo, ku ko xool xam ni dara ay defet newul si moom, du ko sax fooyee. Mais si kattanu Yàlla, Siteu moo koy dëpp si kattanu Yàlla.
Ci nan Siteu ci bëri? Parce que Modou Lo, est-ce que Siteu mën naa am bëri bu jaaxal Modou Lo?
Fatma Dia, Siteu benn mbër dàqu ko bëri si làmb. Du cadre bëgg lu neex kenn, mais ñun ñuy topp Siteu ak supporter yi koy topp xam nañ Siteu de. Gars yi topp ñu Siteu ak nii ak nii, non. Gars yi dañ ko xam, xam ban qualité la mënee, xam li nekk si moom.
Kon gëm ngeen daal combat bi bokk na combat boo xamante ne Siteu teg bakkan teg jeexal.
Làmb du gën a rëy làmb bi mënul nekk.
Combat bi.
Incha Allah, làmb du ko gën a rëy ren.
Làmb du ko gën a rëy.
Non, mënul nekk. Du combat Balla Gaye, du combat keneen, du combat keneen.
Kon Balla Gaye Tapha Tine ak ni muy am coow nii yëpp.
Non, mais borom dëkk bee ñëwagul.
Mais Balla Gaye Tapha Tine am na coow de.
Non, làmb la, làmb du ko dàq. Mais làmb Modou Lo Siteu, làmb du ko dàq. Mënul nekk. Saison bii nii, si kàttanu Yàlla.
Novembre incha Allah.
Incha Allah. Dañ koy tëj li gars yi di bañ a dégg ñoom ñaar ma Mansour bu ko.
Lan ñooy li bàyyi gars yi?
Non, parce que gars yi loolu la ñuy bañ a dégg, dañ koy tëj.
Ah, daa am ñu ko dul dégg.
Waaw, mais loolu nga fi gis. Yaa ngi gis bi mu taxawee ñeneen du làmb. Yaa ngi déggaat yeneen débat, di déggaat lii. Suba nga dégg lii, suba nga dégg lii. Suñu père Aziz Ndiaye nag moom, xam naa dafa bëgg a neexal rek. Waaw, mais xam na ni Siteu mooy bëre combat réel.
Moom mooy bëre combat royal Siteu.
Kon dafa mel lu Père Aziz wax, di ko nuyu au passage, daf leen a xaw a déranger que ni.
Non, man déranger wu ma, xam nga déranger wu ma. Maanaam dafa bëgg polémique rek, man loolu laa ko jàppee. Parce que man, pour man loolu la quoi. Parce que tamit ñun dañoo am ay njiit muy CNG, am lépp. Te boobu ba léegi, ku daan roi des arènes yaay roi des arènes. Balla Gaye bi mu fi daanee Yékini, lu mu doon? Waaw, kon loolu nañ ko nangul Modou Lo. Modou Lo mooy roi.
Mais Aziz waxul ni Modou Lo du roi, si dane moom day toog couronne ak génn xaalisam teg, nga xamante ni après moom day defar roi boo xamante ni chaque sponsor yi dañ koy fay ba année boobu ñëwaat.
Mais loolu mën nañ ko nangul, mais loolu du roi. Parce que daanoo roi.
D'accord, kon da nga jàpp ne Aziz li moo def nii tekki roi bi yooyu yëpp dafa kon li Siteu wax, kon da nga jàpp ne kon loolu yëpp Siteu tax
Non, mën na nekk, mën na bañ a nekk, parce que noonu laa ko mën a waxee. Parce que maa ngi seetaan ñu naan Sa Thiès mi daan kii ak kii, gis nga Siteu.
Kan moo wax Sa Thiès bu daan?
Non, dama seetaan ci émission Fadam, maa ngi gis ñu naan Sa Thiès moo daan Siteu, xaw ma kan.
Waaw, Sa Thiès moo daan Siteu.
Waaw, mais defal nag, kan moo daan Sa Thiès? Boy Niang.
Thiès, Boy Niang moo ko daan.
Ah.
Waaw.
Ku daan Balla Gaye?
Ku daan Balla Gaye, Boy Niang.
Boy Niang. Boy Niang ku ko daan? Lac de Guiers.
Lac de Guiers, waaw.
Daan na ko wala daanu ko?
Daan na ko.
Non, damay laajte rek.
Lac de Guiers daan na ko.
Waaw, Lac de Guiers ak Siteu nuñ def?
Lac de Guiers lañ jox victoire.
Waaw, mais dafa daan Siteu.
Non, daanu ko.
Modou Lo, Lac de Guiers nuñ def?
Match nul, je pense, xaw ma kenn victoire.
Modou Lo lañ jox victoire. Mais kon lan moo tax ñu waruñu nangu ni Siteu war na mën a bëre ak Lac de Guiers? Parce que bu yàggee day dem ba niru leneen quoi. Siteu xale la bu gëm boppam, kenn buuxu ko, xam nga mu ñafe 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 ba Yàlla dimbali ko mu bokk. Loolu nañ ñu ko nangul. Ñu ñaan Yàlla ku ñu mën a ñëw jàppale nga jàppale ñu, ñu jël roi bi, parce que ñun loolu lañ gëm te moom la ñuy tëddee di ko yeewwaale, di ko yeewwaale, di ko xëyee, di ko, parce que loolu moo nekk si ñun te incha Allah dañ koy gagné si kattanu Yàlla.
D'accord.
Waaw, parce que.
Da ngeen jàpp ne yéen combat royal yéen ngeen di bëre.
Bu mag, mais fii mais ñun bu ñu bëriwul combat royal, kan la lañ bëri?
Nekk tey Balla Gaye Tapha Tine, supposons ku ci daan nekk roi foofu.
Non, mais loolu du roi, mais loolu du roi. Nañ waxante dëgg te Yàlla tax, loolu du roi. Gis nga làmb buñ ko yàq, gis nga làmb buñ ko yàq ngir Yàlla. Nga jàmm gën yaa tout, jàmm gën am na lépp, ñun mën nañ lépp. Barki maam Cheikh Fall.
Mais lan moo tax li Aziz wax, gis nañu keroog waa jàmm nga ni def nañ ay sorties ci TikTok bi yooyu noonu, dafa mel ni yéen Aziz li mu wax dafa mel ni da ngeen koo bëgg a moomal seen bopp waa jàmm nga ni.
Non, moomuñu ko sax, mais gis nga dafa am wax yoo xam ne day yàq, defarul. Moom kilifa la, du ma ko mës a dépassé. Aziz suñu kilifa la, mais am na wax boo xam ne defarul, day yàq, te moom xaaruñu ko si yooyu, donte ni suñu kilifa la. Te gis nga làmb dañ ko respecté. Te gis nga nit ñi nañ bàyyi nit bu juumee ñu war ko wax dëgg, xam nga naan lii wala laa, nañ bàyyi raayante bi.
Da jàpp ni Aziz nit bu juumee dañ ko war a wax dëgg.
Waaw, parce que moom suñu kilifa la ak ku mu mënti doon. Àdduna gis nga laay bi, gis nga loo fi gis day jeex, muy alal di succès. Succès bii si te nekk day jeex, alal bii ñoom ñu nekk lépp day jeex, da nga ko fi bàyyi dem. Àdduna bii du dara, àdduna bii du tus. Ngor mooy lépp. Nit boo amul ngor amoo dara. Te ñun si ngor lañ judd, si lañ màgg, si lañ dox ba toll nii. Moo tax alal duñu si fëq, dara duñu si fëq. Siteu sax si ngor la ñuy ànd ak moom, moom xam na loolu bu baax.
D'accord, ñu gis démb tamit Siteu dafa def benn sortie boo xam te ni jëmale ko ci Aziz Ndiaye, coow li bari. Siteu dafa dépassé Aziz wala ñu mën egg foofu noonu. Siteu day saboté Siteu, est-ce que ba mu koy wax nekk na yooyu yëpp ñu ngi ko doon dégg, mais sortie bu mu def démb.
Nit ñi duñu ay nit, ndax ku naan Siteu lii wala laa, mais ku xool Siteu xam ni mu ngi si jàmm, nekk si jàmmam, nekk si famem, di waaj làmbam, wax ay waxu nit nag. Mais xëy na wax ji mën na nit ku nekk ak ni nga koy analyser ak ni nga koy gis, mais waxin déggin la laaj. Boo amul dégg-dégg doo xam li muy wax. Maanaam Siteu li mu wax, boo amul dégg-dégg doo xam.
Kon sortie bi mu def, jàpp nga ne dafa tontu rek.
Non, man Siteu amul lu ma koy balaame. Man Siteu amul lu ma koy balaame, parce que bu waxee il faut affaire yi yëngu, ndax mooy borom dëkk bi, loolu la ko Yàlla nattoo.
Mais dégg nañ ko moom mu ne Aziz li mu wax yooyu yëpp moom moo tax mu koy def, moo tax mu koy wax, moom mooy déranger ndax rokku titre roi des arènes bi muy bëri.
Non, bu yàggee day niru loolu, Xaw ma loolu la am déet, mais bu yàggee day dem ba niru loolu. Parce que ñun mënuñu bëgg Balla Gaye, jubóoñ si prix. Ñu dem Mansour Ba mujj taxawal suñu combat ak Modou Lo. Boobu ba léegi wax ji du bëri. Lan lañ waxoon? Du combat. Dañ waxoon du ñu bëre. Ba ci yàgg ñu ne combine la. Gars yi bàyyiwuñ leen xel. Ñu dem ba si biir ne couronne roi des arènes. Mais bu yàggee day niru saboté. Dañu làmb ji kafuñu si de. Balaa ñu koy xam Siteu ñi cëpp ñu xam ne ñun kafuñu si, suñu bakkan yi lañ si teg. Kafuñu si, reewuñu si. Ku ñu ko nar a yàqal dañ lay rendi sànni la fële. Billaahi wallaahi kafuñu si. Barki maam Cheikh Fall, combat bi kafuñu si, caaxaanu si, amuñu si mboq, amuñu si xarit. Suñu mboq bu ñu ko nar a yàqal sax dañ lay rendi sànni la fële. Waxuma la ak keneen ak keneen ak
Dégg nañ ko mu ne ba tey na ma gars yi xaar dem ba tudduwaat ci Balla Gaye. Dafa mel ni Siteu ba tey dafa bëgg bëre ak Balla Gaye.
Waaw, mais da leen bëgg a daan ñoom ñëpp, bàyyiwu fi kenn. Tonnerre yi si kaw di buuxante, di nandi, di maslante, di yooyu moo jeex. Ñooñu dañ si tolloon, ñoom dañu toll si jeexal. Booy dañ leen fi war a jëlee comme ni ñu fi jëlee ay nijaay Siteu ak ñoom Bombardier ak ñëpp. Àddina noonu la tëddoo. Balla day jeexal léegi, Modou Lo day jeexal, Lac de Guiers keneen noonu. Loolu mooy làmb te loolu far force day am. Gannaaw yooyu booy dañ leen fiy jëlee, mu leen di neex, mu leen di naqari. Waaw, Balla Gaye defe naa li ko deseti ci làmb bëreetul. Li mu fi def mënatu ko def, champion la ni danga koy nangul li mu def, mais li mu fi def mënatu ko def defati.
Loolu moo tax nga ne mënatu ko def?
Non, parce que âge baa ngi dem, doole jaa ngi dem, mu ngi nekk père de famille léegi, te mënoo xëy di daan. Sëriñ yi la daan ñaana ba léegi dañ fiy nekk, mais doole ji day dem. Mais Siteu xale la, ñoo ko mag fuuf, mu ngi seen biir. Ni ñu daan def gannaaw yi nag da leen koy def, ñu koy nangu da leen koy def, ñu koy bañ da leen koy def.
Modou Lo Siteu, loolu lañ mën a xaar?
Lépp nee nañ la ñun dañuy làmb, suñu grand la nag, mais non, parce que il faut ñu biir, parce que làmb ji loolu la laaj, promoteur bi loolu la bëgg, xaalis la fay Siteu, fay Modou Lo Siteu. Te nit ñi ñu ngi jéem lu nekk pour jéem a déstabiliser nit ñi, pour jéem a saboter ko. Combat mënul saboter wu.
Da ngay jàpp ni sabotage ci
Non, parce que yi ngay gis nii yëpp ak yenn internet yi, ñenn ñi Siteu mënul daan kii ya lan lañ waxoon si Lac de Guiers, Siteu mënu ko yëngal, mu jàpp ko 30 ñaata minutes, 30 minutes tenir ko. Bi ñu mujj après lu ñu wax, non mën na nekk am mënul nekk. Léegi mu ñëw jël Modou Lo, ñu ne mënul nekk ak mënul nekk. Bu ko daanee nañ tëj seen làmmiñ yi.
Tëj làmmiñ yi.
Ñoom ñu ñëw fay booy bi beneen xaalis, bu ñu yoree mbër bu mën a daan Siteu, ñu ñëw fay ko xaalis, ñu xool ndax am ku mbër ba mën.
Da nga leen déclaré ñu ñëw indi mbër bu la mën a daan Siteu.
Mais loolu la. Waaw, bu Siteu daanee Modou Lo, ku ñu yaakaar nañ ko andi.
Ñoom waa Aziz, waa Alburax.
Làmb ji yëpp.
Làmb ji yëpp.
Parce que ñun contre tout la, yow xam nga loolu, jàmm gën contre tout la. Loolu la Yàlla def. Ñun moom kuy bëre ñun dër bi la. Yàlla moo ñu nattool, dañ koy nangu nag. Waaw, mais mbër yëpp ay borom baax lañ. Di wax tamit maa ngi lancé waat benn appel. Làmb gis nga wax ji neex na nii, polémique bi, mais nañ jug jàppale Lac de Guiers. Parce que si ñun la bokk. Gis nga Lac de Guiers si ñun la bokk. Xaw ma nee nañ 10 millions, ñu ne 59 millions. Mais bu ñoroon làmb suba suba, billaahi ñu dajaleel ko ko. Ana Gris Bordeaux nekkul mooy xaw ma lanu mbëri, mais na jug.
Dafa am combat xam naa.
Waaw, ndeysaan maa ngi koy waaw, mais maa ngi ko wax mu jug. Xam nga jug, ñoom mbëri nañ dajale ku nekk as tuut. Ñoom men promoteur yi ku nekk dajale as tuut. Ñu xool moom lu mu yor. Parce que su ñun la bokk. Te géejewaay la dëkk. Nañ jug ñoom loolu ñoom ñoo si war a njëkk. Parce que doomu aadama la comme ñoom. Te nattu ku nekk lay dal. Gis nga live bi, gis nga àdduna bu jeexagul lu nekk xaj na si. Yàlla noppi na, Yàlla moo ko nattoo loolu. Dama ko yërëm Lac de Guiers. Billaahi dama koy maanaam dama koy ñeemantal. Mais dafa am lu ko manqué rek, chaque jour dama koy wax. Làmb Lac de Guiers dafa am lu ko manqué. Te billaahi bu ko amoon. Mbër la de, parce que gis nga mbër balaa nga doon mbër dëgg da ngay naqari daan. Kan moo ko fi daan?
Kenn daa
Am seen lañ wax moo ko fi daan. Ak kan? Gars yi nañuy waxal nit ñi xam nga lu rafet. Di leen defal lu rafet. Parce que Lac de Guiers nit ku baax la. Xam nga gëm boppam nag. Gis nga nit boo gëmee sa bopp da ngay sonn. Gëm boppam moo ko sonal mooy lan? Te gis nga àddina bi dafa baaxoo, gis nga ku la yëgul bu ko faale. Live bi foofu la toll. Ku la jàpp jàpp ko, ku la jàppul bu ko jàpp.
Parce que fii gis nga nga ñàkk Yàllaay buur, nga am Yàllaay buur. Fii gis nga ku am Yàllaa la may, ku ñàkk Yàllaa la may. Nit ñi nañuy bàyyi xel, nañ ko jug jàppale. Làmb laa la wax, muy ménagère ak ñiy wax si média yeeg, surtout ñiy wax ñu yor si média yi nii def seen direct yooyu. Nañ wax si nu ñu jàppalee Lac de Guiers, am na chance. Loolu moo ëpp chance. Loolu dafa am chance parce que bu daloon keneen ku dul Lac de Guiers, gars yi dañ ciy wax quoi. Te Lac de Guiers li ko dal ni mën na dal ku nekk, boo xoolee du moom, dañ ko teg dil. Kon ñoom nañ jug volonté wu jàppale ko.
Macha Allah.
Mais wax ji dafa bëri torop. Surtout nag dëggaloo bañ ñu si dara, loolu la Yàlla def. Di ñaanal booy am combat fii yëpp, Yàlla defal leen ndam. Fa am
Liss Ndiago sax noo gisee combat?
Waaw, pirip dib la si kàttanu Yàlla, jàpp sànni. Waaw, si kàttanu Yàlla, bul laal tamit pirip dib.
Waaw, bul laal ak gàpp.
Waaw, maa ngi ñaanal gaa yëpp.
Mais yow looy xaar?
Non, man léegi rek man mooy loolu, man dama am combat boo xam dafa ma jaral moo tax.
Mais yow xamul ma jaaxal. Yow amoo problème combat, mais lan moo tax nga stand by wala ya instant bi Siteu Modou Lo moo la ñor?
Non, parce que dañoo am combat boo xam ne bëgguñu dara lu ñu koy xajamal wala lu ñu ko yàqal. Fama Dia Siteu, man ak moom bi ñuy toll nii ba léegi ñu ngi ànd.
Jël naa ko, mën na la Abou Ndiassé bay sa
Waaw, parce que bi ñuy ànd boobu yaay fekkewul, sama yaay fekkewul, kenn fekkewul, ñun groupe lañ. Mais musul ñaaw te du mës a ñaaw.
Dëgg la.
Muy man di Maama Lamine, keneen ak keneen ak keneen ak keneen, famille lañ. Famille lañ. Combat bi dañu jaral. Xëy na gars yi ñoo nekk si tuus bi di wax de, mais bu nee cëpp nga xam dañu jaral.
Moom Yàlla bi.
Billaahi wallaahi, bu nee cëpp ñoo xam ne làmb dañu jaral.
Yàlla bi daa war a ñëw nag.
Non, léegi mu ñëw. Comme ñëwagul yëngal dëkk bi. Kon kooku bu yegsee dëkk bi ni muy def.
Mais Mama Lamine gis nañ ni dafa war a def retour am incha Allah, Yàlla def na si jàmm, ñoom Abou Ndiassé jox ci jàmm bu mu war a ñëwaat pour bëre.
Waaw, parce que looloo ko war. Maama làmb bu bàyyee làmb lu muy def? Maama pour lan muy bàyyi làmb? Muy xale nekk jeune war a am si millions yi comme ñëpp, xam nga. Kon takk daal yi moo ko war. Li war kay mooy ñu jox ko combat bu baax, fay ko ay millions comme ni ma koy waxee.
Kon ci booy wala?
Non, ci booy yi saf yi ñuy coow rek comme parce que làmb ji gis nga léegi nu mu demee. Booy yi ñuy coow ni mën nañ ko si jox. Loolu kese moo fi am. Waaw, di ñaanal booy yëpp ndam. Man nag combat bi ma jëm nii moo tax.
Waaw. Talagoo sa bopp.
Non.
Yam leen bi rek.
Mënu ma am combat di wàcc te di wàcc. Man gisoo man bu may wàcc sama combat si te di wàcc sax. Après day metti. Billaahi wallaahi day metti. Te li may wax rek, roi des arènes bi dañoo jaral lu nekk. Non Fatma, maa lay wax ba am importance. Dañuy làmb si de. Mansour, maa lay bu la neexee nga bàyyi Modou Lo Siteu rek bu si di yokk yeneen combat.
Combat boobu kese Mansour.
Bu ko neexee.
Mansour ba bu bàyyi Modou Lo Siteu day fees.
Déggoo, dañ koy tëj Dell. Bu mu boole ay sept combat, huit combat de, wala bu ko neexee na jël ay booy yu ndaw yi tëmbal leen si.
Booy bu mu ci tëmbal wax.
Booy yu ndaw yi bu mu si tëmbal ay tonor ay yooyu de, booy yu ndaw yi.
Booy am mbooloo yi bu mu ko ci.
Bu ko neexee sax bu mu si boole booy am mbooloo yi.
Booy ndaw yi rek.
Na boole booy ndaw, na parcelle jug nag jàppale Modou Lo, xam ne làmb combat bu mu mës a bëre bi moo koy gën a métti.
Bii.
Si kàttanu Yàlla. Waaw, parce que làmb la ñuy bëre. Gars yi pare nañ de. Waaye yow moo ñu gënal suba la tabax si.
Roi
Waaye dama bàyyi yow. Caaxaane wuñ ko de.
Di ko jaajëfalaat bu baax a baax moom Abou Ndiassé, nekk koo xamante ne ndeysaan nit ku baax koo xamante ne macha Allah du gàntuwaatam, sama xarit la, mais parfois ak kii, mais nit ku baax la ndeysaan. Di la ñaanal jàmm, di la wax lan ngay tàggatoo, kontaan naa ci yow sama xarit.
Waaw, di santaat sama yaay rek. Xam nga, di santaat sama yaay. Sama yaay maa ngi koy sant bu baax, bugguma sax di wax si moom. Parce que bu wax chaque jour sa yaay day mel ni leneen la. Mais li nekk si xol yi moo am importance. Di lancewaat benn affaire, Lac de Guiers, Lac de Guiers na ko nit ñi jàppale te Yàlla tax. Tax ndax si ñun la bokk. Ngir Yàlla, muy promoteur di manager, yaakaar naa ku nekk bu génnee as tuut jàppale ko. Billaahi moom li mu yor bu ko si doolee mu mot ñu bàyyi ko. Parce que loolu ndamu làmb la. Te gis nga làmb dañu war a yeewu. Nekk benn, doon benn say. Parce que gis nga yi ñu fi def, yi ñu fi nekkee nii, làmb day dem ba après day yàqu ah. Te si la jëm, te li ngay wax ni Fama Dia yaa ngi fi, maa ngi fi. Buñ defaraatul làmb, barki alxuraanu karim, làmb day yàqu. Te xam boobaa ña laa yërëm, ñi yaakaar si làmb kese. Fama Dia, ñun yaakaaruñ si làmb. Billaahi wallaahi yaakaaruñ si làmb, parce que ñu ngi sant, bu dul làmb dañuy sant. Làmb plaisir la bu nekk si ñun, Yàlla natooñu ko. Waaw, mais roi bi moom day ñëw si dëkk bi de. Déggoo borom dëkk bi la fii la jekk, te lim leen wax noonu yàgg na.
Waaye yow, ñun suñ tiset yi sax roi des arènes lañ ciy def bu bees tàq.
Seen roi des arènes dafa mel ni leer.
Waaye si kàttanu Yàlla dañ ko gëm te dañu leer. Parce que dañu gëm ni ki jaaxal ñëpp. Déggoo, ki jaaxal ñëpp. Dama dem ni ki jaaxal ñëpp.
Faral dimanche.
Déggoo, doomu tuur bee koy yéeme.
Neex faral dimanche men.
Déggoo, doomu tuur bee koy jaaxal. Xanaa déggoo ñu la doomu tuur bi yow.
Gudd rëylu.
Borom jonwaar.
Mais gudd rëylu.
Man gudduma rëyu ma, mais ndaama mosuma jaaxal. Seetaanal sama combat yëpp. Mais grand Modou Lo, wax ji bëri na trop, mais 10 du rey aas.
10 du rey aas.
Non, foo gis.
Kat yi xam nañ ko.
Waaw, ñoom xam nañ bu baax 10 du rey aas. Mansour, utal ay combat yi ndaw nga dugal ko si loolu laa la ñaan.
Ki insisté ci Mansour.
Non, parce que dafa xamul moom sax làmb bi mu tëgg moom. Làmb du ko gën a rëy ren. Yow borom tëgg bu nee cëpp lu waaye waxoon da ngay sa wax day suulu.
Wax di ko lu waay waxoon du ca dellu.
Ah, mais waxul benn wax rek dëkk bi di yëngu. Kon kooku bu ñëwee nu muy mel? Waaye ñun jàmm gën lañ dëkk de, ragaluñ dara. Fii yaa tout, lépp a fi am, lépp. Waaye loo xalaat am na fi. Lépp. Waaye yow doo ma bàyyi. Jàmm gën, ñu bëggee sa làmb neex day neex, buñ bëggul mu neex du neex. Waaye mais yow gis nga ko. Waaw, ñun ñoo yëngal. Ñoo ko téye fii, loolu la Yàlla def.
Ino kaynak yoon fa.